May la. Man ñett yëpp am naa ko. Suma yaay ak suma baay yëpp sëriñ la. Sumay maam koo ci laal sëriñ Ma jàng ba pare, Yàlla may ma lu ne, def naa ko ci mbirum ñaan.
Cissé Cissé.
Maa ko bàyyi séexlu ko, xam ne du mécc, ma dem uti mécc. Mécc bi yonentu defoon lay def, mooy commerce.
Nga ne lan nga seexlu bàyyi ko ak cëriñ.
Sëriñ tu niñ koy defee nii ci jamono ji. Fen la, ndax nit ñi tappale ak dundee ak te man gor la. Waaw, munuma suma giir, suma géwél tiim ma naan ma Malick Fanta Ndiaye, Malick Jale Ndiaba jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin di ma tagg, fekk li ma koy jox ak nit ñi la, loolu rus naa ko. Mais man ak Adamo bokkuñu dimension personne buy war a wax muy wax, waaye koo xam ne moom li muy dundee du dafay toog wax xam-xam, du dafay toog wax lu yéeme, munta wax ci Alxuraan dara, dafay xaar ay doomi aadama yu manki manki dal, wala ñu topp seen bakkan, wala ñu topp seytaane, def njuumte, mu jël ko weer ko ci penc mi, génne seeni taat. Loolu lay dundee. Kooku bu waxee ci Cheikh Ahmed, fierté la.
Ba tey xalaat na di la saaga, saaga métti sax.
Non, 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 moom saaga wut ma. Xam nga saaga lan la? Mooy nit ki wax la nga interprété ko mu métti. Mu ngi mel ni tey nga tiim tubaab bu xamul dara naan ko damay doxaan sa ndey, day ree, du xam li nga wax.
Xamul.
Mais yow boo ko xamee nga interprété ko, si lay doon saaga. Ku mel ni Adama mënut maa saaga, dafay weer boppam rek. Ah, ndax bi may wax ci moom, soo demee Géejawaay Info di nga fa fekk benn interview bu yàgg boo xam ne maa ko doon def. Maa ngi leen di wax ne bés dina ñëw, Yàlla dina wane ci Adamo ne moom mooy buur, te doomi Adama den ko war a bàyyi ci boppam, buñ ko àtte jox ko Yàlla. Bés boobu ma doon wax Géejawaay Info en 2020 wala 21, moo toog ba benn bés mu simi kooyam yu ndaw yooyu yu dëng yooyu won ko àdduna.
Cheikh, mbiru capote. Cheikh, dëgër nga fi. Boo demee ba ne capote dañ ko war a libéraliser sax, di ko dugal ci jumaa yi. Noonu mu suscité colère ñu bari. Ñu ne nag Cheikh nag kon léegi départ na mooy dox ndax fi mu
Dama leen di wax merci rek.
Cheikh, capote bu ñu ko dugal jumaa li ñu ko doon seetlu ko ci biir jumaa.
Ñu ko wax daal, dama leen di wax merci rek.
Léegi dara jooju nga jox capote moom foo ko teg?
Leen ci waxaat.
Cheikh, nee naa la mën la buur amul dëgg marche arrière. La nga waxoon lu waxaat ko, maa ngi nii, maa nga dëggal say wax wala ñu bës bouton bàyyi mu jàll.
Bësal bàyyi mu jàll.
Kon Cheikh dafa ruux.
Non, même pas.
Da nga jënd glace.
Même pas.
Da nga arrière.
Même pas.
Da nga am koy sor.
Même pas.
Lu tax waxi capote doo ci wax?
Dama mën wax rek, li may wax laa xam, ma xam ban heure laay waxaat.
Waxi capote doo ci waxaat waxtu Ngay wutal.
Non. Non, non, dinaa ci waxaat, tey laa ci dul wax.
Ok Cheikh, fan yee coow lu bari am na fi entre diw mooy numéro un ci Sénégal. Bu ñu nee Sénégal musique dañ naan Youssou Ndour est le roi du mbalax. Wally Ballago Seck ci benn conférence de presse au CICES toog ne man maay artiste number one ci réew mi. Mu jur coow lu bare bari. Ñoom buur sax am na ay faramaare yu leen ci saaga ay ndey, menacé leen bu leen ñëwatee suñu biir ñu saaga ay ndey. Cheikh, nu mu jàngatee loolu diggante Wally, Youssou Ndour, Pape Diouf? Waaye Pape way mu la way rëy na quand même. Balaa ñoo ñëwaat ci loolu, wax boobu noo ko jàngatee, Cheikh?
Non, waxi Wally ne may number one showbiz la, moom loolu la war a wax.
Waaw.
Showbiz moom bul nangoo nekk deuxième.
Waaw.
Mais bu làmp yëpp fayee, mu toog ak soxna ay dara ci biir néeg, soxna yee ko na ko kuy number one, mu ne ko suma papa Youssou Ndour.
Bon.
Ku ci tegu daf ko naan Papa Diouf. Loolu moom dafa leer.
Kon Youssou mooy un.
Papa Diouf tegu.
Papa Diouf mooy deux.
Deuxième bi ñoom ñu xaccoo ko seen biir.
Troisième bi.
Entre Momo Dieng, Sidi Diop. Non, Sidi moom day yuuxu comme pot bu yàqu. Sidi mënul mélodie.
Non, yaa ngi soñ nag.
Non, sérieusement, man dama dagg suma billet 15 000, sànce lu rëy, daggal ñetti xale yu jigéen billet. Loolu ñaata la? Du 60 000?
Yow Sidi Diop dem ba nekk le phénomène de la musique sénégalaise.
Fennoon Lan Matar Diop mën ak suba teel, Sidi Diop du dara yow.
Ah.
Fii la def grand théâtre, ma dem pour jàppale ko, Sidi tëb fecc ba ah sama yaay, ma ne waaw, ci saa si ma génn. Sidi moom mënul.
Yaa ngi tooñ.
Ndax jamono bi dafa waroon a toll ci taasu ci aw, mais Sidi bu demee ba nekk chef de bande ci Sénégal, nga xam ne musique amatul valeur.
Mais man sama problème mooy ci Wally mi nga dugal ci loowu ñoom moom a jël ñoom.
Non, Waly xale la ba pare. Waly ku Yàlla dimbale dina yab ku ko mën. Waly Yàlla ko dimbale, macha Allah, mu judd fekk raam daan. Aha, li Waly am buur boo ko amoon nga xam ne gënul laa dégg, daaxu laa woy.
Lay dëgg la.
Musicien yu def 30 ans d'expérience, nga ñëw ñu dugal la seen biir. Waaye ngeengee la wax ba ñëw bayree ko dimbale ak wërsëg, Yàlla na ko Yàlla xeeb te yokk.
Waaye Youssou Ndour mooy un.
Ah, woy day am ndeysaan.
Pape Diouf mooy deux.
Pape Diouf ay deux, troisième bi nag moom la ñuy xàccoo. Mais Sidi, est-ce que dina bokk ci compétition boobu? Ba pare Wally Ballago Seck na xoolaat lyrics am yi. Dafa am woy bu rëy bu mu woy. Moom la woy Awa Baba.
Mu ne ko su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa.
Ki la yar. Waaw.
Non, wax jooju dafa xas Papa Thione de.
Li ma Awa Baba Thiam.
Dafa xas baayam bi ko yar.
C'est-à-dire?
Ci ni ma ko déggee, xam nga man damaa dégg. Ni ma ko déggee mooy ki yar Awa Baba moo dàq yar baayam moom. Awa Baba ko gën a yaru. Man su ma doon géwél duma ko taggee suma giir, ndax giir ak géwél nawle la. Duma la tiim na la su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa. Ça veut dire que yaroo ma. Ça veut dire que ki la yar a dàq yar. Man noonu laa déggee. Wax nag boo ko waxee moomatoo ku ne ak na nga déggee. Man daal nangu naa ki la yar jikkoom doy na ma. Wala dana, parce que olof dafay mën a dénkaane kala doy jikko kala yar. Waaye tiim Awa Baba na ko su ma xamoon kala yar ma yaroo ji fa, man d'accord ma. Su ma dégg dégg la nag, su ma gis-gis la. Nit ñi foog ñu nangu seen différence su gis-gis. Suma point de vue mooy man du ma xool nit di la tagg na la su ma xamoon ki la yar ma yaroo ji fa, ça veut dire que ki la yar moo ma dàq yar. Man noonu laa déggee way boobu, lyrics boobu. Ci man Wally warul wax loolu. Mais nag su fekkee su fee it's okay with him, then so be it, affaire am la. Mais man du ma taggee nit noonu. Wala xool nit nag bu ma sañoon nga doon suma baay, ça veut dire que moo gën sa baay. Bu dul yonentu bugguma nga doon suma baay ma.
D'accord, mais léegi dañuy ñëwaat ci coow li nga xam ne fan yi am na. Ñu gis ni keroog bi nga génnee wax affaire protect boobu ci Sénégal, mais ba tey nanguwul cee wax. Mais sénégalais yu baree ba dañu jàpp ne yow da nga ñëw pour suuxat diine ji wala da nga ñëw pour saboter diine ji, moo tax ngay jël protect di ko tëkkale ak li nga xamante ni mooy juma.
Diine l'islam bii Sénégal, ñi dund ak ñi génn àddina yëpp maag ñoom a yem ci diine. Yónniwuñu kenn ci ñun. Suñ ndey yi moomuñ diine ji, suñ bàyyi moomuñ diine bi, den nekk kenn ci jullit ñi. Li yonent Yàlla Ibrahima waxoon, tawaffanii musliman, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu ñëpp dañuy mébét dee doon ay jullit. Ku ci nekk alquran nga am ak sunnatu rasulillahi. Sa dégg-dégg mooy sa escalier, fa nga yem rek nga mën a yem. Man diine ji, su dëkkoon kër, ma ne suma kër maam la dëkk, mais nag dëkkut kër kenn. Inna akramakum indallahi atqakum. Kenn daf ma terewul ci diine ji. Du benn xalifa général ci réew mi, du benn imam, du benn noddukat. Ndax cër bi ma am rek leen am.
Mais bi nga waxee loolu, gis nañ imam yu bari génn di ko ñaawlu. Est-ce que mën nga jaaraat ci li nga waxoon?
Non, duma ko mën parce que parewuma cee wax tey.
Mais gis nañ imam yu bari génn balay boole ki nga xamante ni mooy imam Matar Jamre, ñu ngi def li nga xamante ni mooy plainte jëmale ko ci kaw, parce que lu toll ni Sénégal diine nga ni dañ fa war a di distribuer ay protect biir juma.
Dinaa ci ñëwaat beneen yoon, daf dut fii, daf dut tey. Loolu laa parewul. Te pour garder temps bi, foo wiiri duma tontu, dañ koy sakkanal te jàll, parce que Cheikh Ahmed la quand même. Duma ci wax tey.
Mais plainte yi nga xamante ni par nañ pour indi.
Dama ko yàkkam su boobaa nag nit ñi di xam nga Yékini nee na biñ ko ne bal baabooy tuut mu daan la, mu ne bu ma mbër tollaatee fa ma tolloon ñu xam su ma mën a bëri.
Cheikh bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, lan moo tax pare woo pour tontu ci tey? Keroog bi nga ciy wax hésité woo, lu tax tey ñu la ci posé question ngay wiir wiir, lan moo tax?
Dafa loo
Parce que suma suwaa la rek, maa moom suma bopp. Xam nga wax moom li la neex ngay wax, mais sàggante ci wax weesuwul nit wax loolu loo bëgg taw. I am not ready to talk about it right now.
Yes.
Maa ci parewut a wax tey.
Kon tu es prêt à retirer tes propos ci li nga xamante ni yëkkati nga ko ba?
Non, non, wax joo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonentu weddiwu.
Fan nga teg ni Yàlla gërëm na ko?
Loolu laay wax beneen yoon, mais du tey.
Lu tax ngay bàyyi ba beneen yoon?
Parce que loolu laa
gëstu jiwaat.
Du tey.
Lu tax ngay bàyyi ba beneen yoon?
Parce que loolu laa
gëstu jiwaat la wala looy wutiwaat doole la wala lan?
Non, man Sénégal balaa may wax ak ñoom xam naa tontu ba, xam naa li ma war a wax, ma foye muy teg ko dëkk bi yëngu, ma leeralaat ñu avancé ci leneen. Mais tey laa ci parewut a wax.
Mais gis nga ampleur bi mu indi fii Sénégal ak tey boo xëyee gis ñëpp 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 di ko ñaawlu.
Dama xam sénégalais yi, maa ko natt ba mu baax, ma dóor bon moment laa ko def.
Adama moom nee na ci lim jàpp mooy say mbir daal doxatul, dem nga ci Mara Niass doxul, dem nga ci Pawlish Mbaye doxul. Mooy yéen ñaar lan ngeen jote?
Non, mënuñ jotee, du maak Adamo. Dag ma laaj ci moom rek ma wax ko, ma wax la mu ci.
Cheikh, ñaari laaj man laay tëjee. Benn bi mondial bi la, beneen bi mbiri làmb la, ndax man coupe du monde jàpp nga ni dañ mën nañ fa am dara?
Non, Sénégal bu amee match nul dafay mel ni Mourinho bañ ko joxee Manchester mu am deuxième, mu ne mooy meilleur résultat am ci football. Sénégal bu amee match nul nañ ko jubilé.
Mu ne?
Dama ne.
Waaw.
Mondial bii ñu jëm.
Waaw.
Équipe nationale bu mag bii di Sénégal bu amee match nul na ko jubilé.
Ci match de poule yi mu
Match nul bu mu ci am na ko jubilé.
Xanaa mën nañu door Qatar, Cheikh?
Yaakaaruma sax mu dugal bi.
Cheikh, wax ji nga wax baaraam na de, Cheikh.
Non, yaakaaruma, nit laa kuy yaakaar, néew ma Yàlla lii la ma wax, néew ma lii laa gis, su ma yaakaar lay waxee.
Yaakaar foo ko teg?
Ci xam football, xam ne moral équipe bi dafa daanu ba zéro.
Lu dam moral équipe bi départ Matar Ba?
Ay wax yu sew ci biir. Non, Matar Ba moom su sañoon Sénégal jël coupe du monde, nit ku baax la. Ñu génnee ko tax mu yéene Sénégal lu bon, kon baaxul te Matar nit ku baax. Mais moralu équipe bi moo doon premier point fort équipe bi, moral bee damm.
Parce que feeñ na ci Sénégalais heure bi.
Parce que dafa am défenseur boo xam ne xamul dara. Jour nawetaan la topp nit ñi di liggéey rek ci équipe bi.
Muy kan?
Milieu terrain boo xam ne amu fa place di liggéey nit ñi di wut sëriñ di yàq rek.
Muy kan ak kan, Cheikh? Ay wax day leer, Cheikh.
Xam nañ seen bopp. Non, yenn wax yi doo ko leeral.
Déedéet, ban défenseur mooy liggéey gars yi ak ban milieu?
Da ngeen di xoolante rek, ku fa mérité wul place moom la. Ambiance ak football du benn. Mënuñ benn.
Gallo te nga maa dimbali, Cheikh, loolu la bëgg a wax. Kan la bëgg a waxal?
Non, mais Pape Abdou Cissé lay gaaruwaale na fa jaar ci digg bu dee ñeme na li muy wax.
Pape Cissé waa kay waa doo jaar digg bi. Nga ne Pape Cissé day liggéey gars yi pour football.
Milieu terrain ba xanaa Gana Gueye lay wax. Te moom xaritam la woon, daa war Gana Gueye.
Gana Gueye, waaw. Waaw.
Non, du gànn.
Kan la?
Xam naa ne milieu terrain la daal buy laccax laccax ci digg bi mënul dara. Waaye du gànn.
Cheikh Kouyaté la, borom ñaari jéegi booy xale la.
Xam naa ne daal ñaari ñaari joueur, benn milieu ak défenseur, ñu ngi yàq équipe, ñu ngi liggéey nit ñi rek.
Ko Grand Yoff la dëkk de.
Mais liggéey nit ba coupe ñëw tamit loolu baax na de.
Ah, Cheikh. Waaw, ñoom defoon dëgg la.
Ndax ñoom ñoo fi indi coupe.
Non, su fekkee ne kay dañuy liggéey nit ba coupe du monde ñëw, baax na, neen ko def. Mais Sénégal gii ma gis nii, Yàlla na gagné, Yàlla na am ndam, mais match nul sa yaakaaruma benn bii, yaakaaruma ko pour Sénégal.
Cheikh, ñu tëjee ci làmb Balla Gaye de Boy Niang. Cheikh, loo ci jàngat?
Balla Gaye moo koy daan.
Ah, waxi mbër la de.
Bul xalaat, bul werante, bul laajte, Balla da koy daan, point.
Cheikh, fan nga teg loolu?
Te ñaata minute?
Fu ma ko teg?
Waaw.
Gis nga signature moo boole Balla Gaye ak Boy Niang, mais buñ tese woon guddi, Balla na ko toogal, Boy Niang du buus. Da ko mën, dax ko bëri, ëpp ko caay-caay yu bëri.
Yow Boy Niang sëpp fi Balla Gaye, Balla Gaye daw 2 jours.
Ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko supporter. Te Boy Niang li muy wax ne day attaqué Balla, une minute la ko may, waxu dëgg, du ko def.
De Boy Niang jël capacoli la de.
Bi man ne sa mbokk la.
Waaw.
Na ko teg naa 3 millions, bu attaqué Balla Gaye une minute mu jël.
Ma ne ko Cheikh Cissé teg na 3 millions.
3 millions te fen bañ na seede, du ko def.
Lamb jooju ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Bu jegee ma jox la exclusivité bi univers, wax la nan la koy daanee, parce que xam-xam ak làmbatu du benn.
Ñoom ñaar ku yóbbu galaaj?
Dama xam. Balla Gaye moo ko ëpp lépp, bul deket, bul détail.
Mais nee nañ Balla physiquement ma ngi ci fin carrière, mënutul lu bari. Te Boy Niang xale la.
Balla dafa door a commencé, li ko dal mooy li dal Eumeu Sène, teel a jël roi des arènes. Mais Balla commencé gul ci làmb, Balla war na mën a bëriwaat 30 combats.
Cheikh Cissé, arrêté leen tamit nag.
Sérieusement.
Dafa neex de.
Benn année bu ne mënu cee bëre cinq fois. Neen ko fay lu ko jar.
Non, loolu mënatul ne fi lamb tollu, Cheikh bi.
Balla mën na bëriwaat yeneen 30 combats te du daanu lu mat cinq. Jom jee bari.
Waaye Boy Niang amul benn chance ci kanam Balla Gaye.
Non, non, non. Xanaa tardel combat bi ak làqatoo ak daw. Su paree soo nga xam nga boo bëgg nii sa koy daan de yambar la.
Cheikh Cissé, jërëjëf.
Bala ngaa tëj, Cheikh Cissé, foog ñu ñëw ci divorce célébrité yi bari na lool. Gis nañ fi Mia boo xamante ni bi nekkoon ci couple Mabo, nee na tas na ñetti yoon, dem nañ gendarmerie ñetti yoon seen divorce bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Mia doo leen ma ko jottalil suma mbëggeel ci moom, comme làmb naa feneen mu métti, jox leen ma Mia.
Yow xanaa sa mbëggeel moom day wala ngaan fu ne rek yow tamit.
Yow xanaa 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 sa xol da nga ko quadruplé yow.
Non, man intérêt rek. Non, non, nobante wu ma de intérêt. Jigéen ju ma amal intérêt ma ñëw takk. Intérêt. Jigéen ju ma amal intérêt ma ñëw takk. Ci lii lay dox man.
Léegi ñu ñëw d'abord ci seen divorce bi, sa point de vue ci divorce bi bala ngaa wax sa
Man yonentu rek laa nopp, moom laa bëgg. Suma point de vue ci divorce bi mooy c'est normal ah. Yàlla tas la njëkk a daganal door a takk sëy. Xam nga ñaar ñu bëggante di wéy dem bay dem gendarmerie, y a des problèmes. Bu demee ba fitna war a am, tàqale ko leen ci jàmm, loolu la Alxuraan wax. Loolu du maanaam du souci. Murtani gii ñu nekk dañuy bàkkoo tas, da ngay tas ñu tëgg xew. Ne tas na ñu ngorowaat la nga tas, sa bàjjan bu lay yedd la naan tas naa 18 fois. Mais Sénégal pourquoi ñu jël farata def ko ndam, jël tas def ko gàcce? Tas du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Ñu may la jigéen ngay dóor a ko toroxal ba mbokkam yi nangu ko. Lan mooy gàcce? Ñu may la góor mu amee la nga nekk këram anam bu rafetul bañ fase la. Mais sëy day tas te fekk kenn deful toor.
Mais li suñu problème mooy ñoom il montrait le bon exemple, le couple, je veux dire le couple parfait lañ doon wane.
Yàlla moo ko jeexal.
Kenn xaarul woon ci ñoom divorce, loolu am seen diggante.
Musul nekk couple.
Est-ce que le showbiz mooy problème bi ou le showbiz?
Non, musul nekk couple parfait. Bul fàtte ne lañ daan wan nit ñi lu ñu programmé la. Man dama solu sol suma mbaxana sañ si toog pour interview. Lii may wax su caméra yi fay beneen façon ngi wax laa am. Donc loolu dañ ko daan pare bind seen woy tëgg ko, loolu du couple. Couple heureux doo ko gis ci image, mais danga koy yëg ca xol. Aha. Noonu la mbir yi demee.